Combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Mais jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info en route vers le 20 août, vers le 20 août 2-0, ah journée Ndiaye production. Tey nag dafa am lu ma gën a neex Mansour, muy tey fii ma nekk mooy école Ablaye Diop. Fii laa amee sama BFEM, ah fii laa amee sama BFEM, fii laa daan réviser. Waaw, mu nekk loo xamante ni tey daf ma marqué, wallahi lazim. Fii laa daan école yi, gis nga Mansour, classe yi, ñaari classe yi laa doon réviser. Classe B fee laa defee BFEM, ah fa fee laa defee BFEM, fii lañ ma délibéré, ah fii laa amee BFEM. Waaw, mu nekk loo xamante ni macha Allah du ma ko fàtte. Fii nag Diop 2 di fi entraîné, ndax waa Yëmbal Marin fii lañuy entraîné. Ñoom John Sina fi dañ doon entraîné, ay Aline Sey Junior, ñoom ñëpp fi lañ doon entraîné. Diop 2 borom soow mi mu war a jàmmaarloo ki nga xamante ni borom suuf si jeex jàmm. Aja bu baaxee ñu dem. Aja Mansour, ah gis naa fi Boy Pire, gis naa fi mafia bi, ah waaye bala ñuy ñëw ci mafia bi, Boy Pire tey daa mel ne moo ñu dalal de. Boy Pire bu écurie Waalo fii Yëmbal Marin la ba léegi benn la, ndax nee naa leen Alioune Seye Junior fi la daan entraîné, ñoom John Sina, ah Saloum 2, ñoom ñëpp mu nekk école boo xamante ni nee naa la fii laa révisé, fii laa amee BFEM. Boy Pire, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar Farma Dia, di la nuyu, di la ziar lu wér a wér a wér. Waaw, di ziar site bi Kewel Info. Waaw, di ziar borom site bi Fallou Ndiaye numéro 1. Waaw, maa koy ziar di ko di jox wàcce waayam bu baax a baax.
Tey ñu fekk la fii, Boy Pire écurie Waalo la nekk, mais nga ñëw fii Yëmbal Marin di soutenir sa rakk Boy Diop.
Waaw, ñun ñëpp benn lañ, lépp yëmbal la. Waaw, heure bu amee combat du ma fi gan. Mën naa ni premier combat am ba léegi, saa bu amee combat dama fi ñëw jàppale ko. Xam nga, yokk ko doole, ndax loolu lañ fi am. Waaw, moo tax te xale bu yaru la, mën li muy def, gëm ko. Kon kooku day neex a jàppale.
Nu gisee moom combat am ak jeex jàmm mu bari coow lool lool, mais nan nga gisee taal?
Waaw, macha Allah, man coow li moom wax dëgg Yàlla, li may wax rek chaque jour, Diop de laa jàpp ni moo mën. Waaw, man chaque jour loolu laa xam, loolu laa gis ci moom, loolu la ma wan, te gëm naa ni moo mën. Waaw, te xam naa ne day daan incha Allahu rabbi.
Le 20.
Le 20 incha Allah. Ndam guddi guddi yëmbal.
Borom suuf si.
Mooy yow.
Ne xajama soow mi.
Jeex jeex tungu ne la.
Lan?
Tungu ne la, borom soow mi lay bëreel, njool mi.
Boy Pire moom moo wax loolu, Boy Pire Waalo, mu nekk geste bu nice, waaye dafa mel ni xaa ma jaar ci mafia bi, ah ma jaar ci mafia bi, mafia soow mi wala mafia suuf si. Sengom lan? Maa ngi lay ziar.
Barke Rasulullah, maa ngi lay delloo ziar.
Diop de jeex jàmm.
Diop doo jeex jàmm, Diop doo kese la ñuy topp.
Ne xajamal soow mi.
Moo jeex soow mi mën koo xajamal, soow mi weex na ba pare. Ma la kande bu Diop 2.
Nee na bu ko gars yi daree naan lan? Am na ban way, am na benn way bu mu doon way de jeex jàmm démb.
Day xaar xanaa déggoo gaa su ma leen ne ah yee iyawo jeex jàmm tay mar waram la jeex jàmm tay maray la jeex jàmm jeex jàmm jeex jàmm tay maray la demal ah yee iyawo jeex jàmm tay maray la jeex jàmm tay maray la jeex jàmm jeex jàmm jeex jàmm tay maray jeex jàmm. Am na problème barke alxuraan kam le 20 ñooy fecc mu neex, ñooy bëre, ñooy mobiliser, lépp ñoo koy def.
Foo leen mën ngeen dem.
Ñun ñoo mën lépp.
Maa nekk.
Ragaluñ de, suñu mbër dañoo teel a assuré. Diop moo nañu bu leen tiit, bu leen ragal, seen mbër tapatul, tiitul, ragalul, te ñun yàgg nañ koo wóolu si loolu. Dimanche incha Allah ñooy bëre, ñooy daan, barke alxuraanu karim.
Mbër bi li muy ànd.
Demal Diop de kese topp borom soow mi kese.
Damay Soow mi kese. Daa mel ni Diop de woon ne nii de. Tey moom damay entraîné wala duma entraîné? Tey damay entraîné wala duma entraîné? Diop de fii ay tey mbër mu yàq mooy ànd mooy kii Saloum 2. Maa ngi lay ziar sama grand Diop 2, maa ngi lay ziar.
Farma, ñu lay fay.
Nekkat ni.
Waaw, nekkaat nii, gis nga de. Sant Yàlla bu baax a baax a baax nag. Julli Seydina Muhammad sang-sang yi.
Bilaay walaay taala. Non, tàmm nañ ko loolu.
Non, nee na daa métti.
Loolu dara, tàmm nañ ko.
Waaw, da ngaa kii ba pare, nu mu tudd, daa physique ba pare.
Non, physique naa, mais boo bëggee nga ñëw, soo bëggee nga ñëw ma dolliwaat ko.
Ñam tuuti rek, tuuti rek.
Nan ñam xala la.
Aca Mansour, aca wala Mansour, aca Mansour, xoolal tey tuuti ndax damaa yeewu sama tànk yu jugut. Tey tuuti rek, tuuti damay ñam tuuti, damay ant. Déggoo ma ne tey fii moom daf ma dugg fii, daf ma neex. Fii laa daan réviser, fii laa leen daan seetaane, fii laa amee BFEM.
Yow fii moo tax nga bëgg làmb. Su la làmb xamee tamit fii moo tax. Ndax ñu nga fi doon topp Alioune Seye Junior, ay Cek, xam nga, ay Baara Amadia Vandam, ay Sirou, ñooñu nga fi doon topp. Ay jamono.
École la.
Bilaay wallaay, école la ba tey nii nii muy dund. Bilaay su kon soo ñëwee tey jël si suñu plein, suñu xol da ciy sedd.
Ndeysaan, moo njëkk a daan Papa Boy Djiné Saloum de mbëru yàqu.
Waaw, mbër mu yàqu ngi nii de, bilaay wallaay.
Tey ñu fekk si sa poulain ah Diop de.
Waaw, sama poulain la, wax dëgg yàlla. Depuis lors moom fii la jàngee. Ñoo ko débuté. Saagu box lu ñu doon indil, saag bu ñu entraîné moom la ñu doon indil. Ba Mor Fall mi dugal ko tey ci làmb, mu nekk xale bu yaru, ku nangoo entraînement, ku jox ñëpp cër. Moo tax su amee làmb ñu ñëpp a ciy kontaan. Billaay wallaay, tey suñu xol sedd na. Macha allah. Waaw, état bi moom saa su ne day gën a gën rek, xale bu ndaw la. Billaay wallaay.
Borom suuf si, borom
Borom soow mi la. Borom soow mi moo xew la nag, su xewlee nag.
Borom suuf si nag.
Non, borom suuf ñu ko xamuñ.
Xajamal la soow bi.
Non, mënu koo xajamal. Kooku ci leket nañ ko teg yanu ko. Te ki ko yanu njool la. Kooku du ci jote kenn daama la.
Aca Saloum de mooy coach bi. Aca coach, ñu dem ah. Aca Mansour teel, dañuy entraîné, dañuy laal tuuti. Aca, aca coach, aca waa ki kan la bége bége. Aca nu ñuy def Mansour? Aca ndànk nag coach nag, ndànk. Jërë ngeen jëf mbokk internet di ñuy suivre à travers Kewel Info. Ah xaaral ma soufflé tuuti, dama doon entraîné ah di yëkkati ay pneu. Nee naa leen ku mën na def, dañuy fo commencé guñu te des na tuuti. Ay blouson la ñu sol, takk daal yi, def kon mbër yi, pourquoi pas, parce que tamit job bi la. Di bëggee nag képp koo xam te ne yaa ngi suivre à travers Kewel Info. Tey nag fi ma nekk, nee naa leen dafa nekk loo xamante ni yàlla xam na ni dama am contentement, ndax fii laa defee BFM, fii laa amee BFM, fii laa daan réviser, mooy école Ablaye Diop. Ndax CM Momar Marème Diop, CM bii ñu jàkkaarloo en face foofu, waaw noonu la, waaw foofu laa jàngee ba pare. En plus que ni sumay frère doon entraîné fii, kon nee naa leen Diop de ngemb li da koo fekk ci digg bi ah. Ba pare en plus que moom tamit fii la doon jàngee. Kon donc kii ba pare dëkk yëmba la, mu nekk loo xamante ni nag franchement chaque jour dañuy am contentement. Gannaaw nag bañ demee fee sa ñaari tali, dem fekk si borom kii bi, borom suuf si fii ñu toog. Ah ñëw seet si nag tey borom soow mi, damaa naroon jëndaale soow, mais xaale ma soufflé waat tuuti ah. Saloum 2 ñu ngi koy ziar bu wér a wér, mbër mu yàqu ak Mbaaya, Mbaaya ñu ngi koy ziar, suñu frère moom ñu ngi koy ziar bu wér a wér, di ziar képp koo xamante ni rek fekk nañ la ci biir écurie bi ak mafia Diop 2 bi ak Boy Pire bi nga xamante ne moom lañ fi fekk si. Maa ngi lay ziar champion.
Fatma Dia, maa lay fay, di sant yàlla, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, xam nga, di sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu sama grand frère yi su mel ni Mbaye, sama tons grand Saloum, Kosu Morfal, Zungule, Baye Zal, xam nga, waa écurie bi daal, assistance bi, mafia Senkom beeg mafia Manko bi, ñoom kalaam ñëpp maa leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax.
Entraînement yi métti na de, tey ñam naa de.
Waaw, tey moom yow moom barke yàlla maa bett. Fallou Ndiaye mënul lii li nga def ni moom, Fallou bu ko defoon fii lay sappoor ko fi jëlee. Jàmbaar nga trop. Gis naa nga toog si tànk yi, gis naa nga yëgati pu ne, gis naa nga daw. Macha allah, entraînement yi moom ñun moom daanaka ci lañ dëkk. Waaw, mun nañu ci lañ màgg, ci lañ def lépp. Écurie bi man maa doon yor saaku bos bi, maa ko doon indi fii écurie bi, toog di seetaan, di teel ñoom Saloum seen bagage yi. Yàlla xam na loolu. Kon moom màgg, xam nga, jàngee fi tamit si école bi, xam nga, jàng fi def fi presque troisième, ay CM1 ba CM2, entrée en sixième yëpp fi laa ko defee. Xam nga, daan fekk samay grand frère ñoom Saloum 2, ku su mel ni ñoom Iliman Boy Tine, xam nga, ñeneen ak ñeneen et cetera. Xam nga, su ma limee damay juum. Kon yàlla def may mborsa mborsa suñ ko su Mor Fall, ñoom grand Saloum yéen a ma trop. Ma nekk booy di bëri ay mbapat, su may bëri mbapat ñoom ñëpp dañuy dem, xam nga, teg ma si yoon, tette ma ba ma ñeme quoi. Waaw, ba tey jii lii nii lu mën a am rek man dama leen koy sante ginnaaw yàlla quoi. Waaw, parce que ñoom ñoo ma teg si axe bii ma nekk, yàlla xam na ko.
En route vers le 20 août, Ndiaye production, borom soow mi lañ seet si. Gannaaw bañ demee ci borom suuf si, ñu seeti ko nag, waxtaan ak moom, moom ak i waa këram. Tey nag ñu ñëw fii tamit, moom it ak i waa këram. Diop 2 borom 7 combats 7 victoire ah.
Non, 8 la.
Waaw, kon kan moo ci am 7 combats 7?
Jeex jaab moom 7, ma am 8.
Waaye man pour man yéen ñaan ñëpp 8 ngeen am.
Non, man maa am 8, jeex amul.
Yaa ko pële benn.
Maa koy daanaat am 9, mu am 7, sooba yàlla yonent bi su neexee yàlla, waaw.
Jeex jàmm dañ koo fekk ji moom ak i waa këram, ñu fekk ko nag muy entraîné entraînement yu intense. Man ko jeex lan la ne, mu ne ma Diop 2 boo demee ci moom ne ko Lu mu gën a diis gën maa arrangé, lu mu gën a contact gën maa arrangé. Diop 2, Jeex Jàmm lancé na la défi de.
Man attaquant laa, Jeex Jàmm défenseur, dama koy duur dugal bal bi rek. Waaw.
Mais lan moo tax mu ne loo gën a contact doyul?
Jeex Jàmm, lu ma gën a waaj mu gën a doon danger si moom, mu gën a métti si moom. Jeex ma dama ko gën a efficace.
Yaa gën a efficace.
Maa gën a efficace, maa ëpp ndoxtu, maa ëpp doole, maa dàq bëre. Maa ngi ñaan Yàlla mi dara tëwul, Yàlla suñu borom suturaal ma bis boobu rek. Mais lépp lu fay neex kattanu Yàlla ak mbaaxam, man ak waa Yëmbal, benn barak, Kër Massar, Malika, ñàgg, ñàkkarob, Tivaouane Peulh, Mbëbës, Grand Yoff, ñoo ko fay def su neexee Yàlla, incha Allah rabbi.
Ma fekk ko, ma ne ko Diop 2 de mooy borom soow mi. Mu ne ma soow mi mënul ñàkk, dama koy xajamal ci suuf si, te soow moom wax dëgg Yàlla bu laalee soow, bu laalee suuf kenn du ko bëgg nag.
Fatma Dia, lamb ji ñaata mbër ñoo fi sotteeku soow? Chaque lamb 20 mbër sotteeku soow.
Écurie Fass daal laa ko xamee woon.
Waaw, chaque lamb 20 mbër dañuy sotteeku soow. Mais kan ngay dégg ñu naan ko borom soow mi? Du man, Yàllaa ko dogal. Waaw, soow mi Yàlla moo ko dogal quoi. Soow yi bokkul te Jeex Jàmm dinaa ko xoj naan loo ko soow mi fa la force.
Da nga koy naan loo soow?
Dama koy xoj ba mu ŋaang, man naan loo ko soow mi. Billaay wallaay.
Kon daal day guux force.
Jeex dama koy xoj bu la fayee si kattanu Yàlla, naan loo ko soow mi.
Kon guux guux force.
Day naan neex naan naqari naan.
Mais moom nee na suuf si, nee na moom suuf si suuf du jaay te soow day jaay. Man ko su buy bu ñuy tabax kër dañoo war a jënd suuf. Mu ne suuf yooyu ak suuf yi du benn, te nee na yow sa soow moom wax dëgg Yàlla kenn xamul foo koy jëlee.
Sama soow mënul xam fu ma koy jëlee. Bu ma waree si kawam ni ko da ngay naan wala naanoo, ba mu ne ma waaw, boobu lay xam fa laa jëlee soow mi. Su ma ko moyee mu naan ba dinaa génn ni ko soow mi fi lay jugee. Waaw.
Di ko wax soow mi fu muy jógee.
Jeex bu ma ko daanee ba xoj ko ni ko soow mi dinaa ne ko bërëb sàngam lay jugee.
Mais est-ce que yomb na nga bëgg koo naan?
Jeex mu neex ko.
Iyawo Jeex Jàmm tay ma ray la, Jeex Jàmm tay ma ray la, Jeex Jàmm, Jeex Jàmm, Jeex Jàmm tay ma ray la. Amul xalaat de, billaahi demal aye iyawo Jeex Jàmm tay ma ray la, Jeex Jàmm tay ma ray la, Jeex Jàmm.
Jeex Jàmm, Jeex Jàmm tay ma ray la. Waaw, nag bu jëm seeraas la jarta wutal buum, sàcc bu du raw jarta yàq nelaw. Barki sëñ Fallou, maa mun maa bu doole, maa mun maa bu doole si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Jeex Jàmm dinaa ko daan jël bu rëy, ñëw fekk la fi nga toog ni la waxoon naa la ko. Te bu soobee Yàlla ak yonent bi, lees waxul Yàlla, lees waxul Yàlla noppi na.
VAR am na de.
Man musuma dem VAR, si kattanu Yàlla du Jeex Jàmm moo ma yóbbu VAR. Su neexee Yàlla suñu borom, nekkul Jeex Jàmm moo ma yóbbu VAR.
Mais Jeex Jàmm, dama ne ko yéen ñaar lan moo leen boole? Mu ne dafa bëre daan, ma bëre daan, mu bëre daanaat, combat bi taxaw. Lan moo leen boole yéen ñaar?
Wéri wéri jaari ndaare. Jeex Jàmm bu den waaye bu ndaari neex ak bu naqaree yëpp, Jeex Jàmm bu la 20 arbitre day génn suñu diggante, n'est-ce pas? Kon foofu ndaare ndaare ngi noonu.
Mais yéen ñaar lan moo leen boole?
Moom lu nu boole dafa nekk ndaw nag doon champion di bëri di prouver. Man ma nekk ndaw nekk champion di bëri di prouver. Bëreel naa ko spécial moom Jeex Jàmm.
Bëri nga ko spécial.
Bëri naa ko spécial daan ñëw si plateau bi ni la Fatma Dia ba nga ne ma ah, ma ne la demi final laay bëre.
Wax nga dëgg.
Final dong ma dese. Diggante bi ma bëriwaat si ñaari combat, Yàlla suturaal mooy ma ndam, ma war a daje ak moom. Final bi nag moom ma koy daan dem rek, moom mu xaar ma, loolu du problème. Lu mu def tëdd, lu mu def tëdd.
Waa nag Kanté nag, Kanté nag mënuñoo def ñaari émission Kanté, mais ñu nag ah ma ne ko da ngay bëre da ngay xeex. Ma ne ko da ngay bëre da ngay xeex. Mu ne ma Diop 2 bu dee cadre bëre maa ko dàq bëre, ndoxtu bëre yi bëriwul. Ba pare na ma yow say bëre dafa yéex quoi. Nee na yow da ngay cons ba pare, nee na yow sax ku sax doo ko gis ndax da ngay gëm ma. Nee na yow tapet nga quoi, da ngay nee na da lay weer.
Jeex dégg naa li ma wax de, nee na ma damay négocier làmb.
Waaw, da ngay négocier.
Damay négocier bu dee bu fekkee damay négocier làmb, amateur yi nañ gën a wax. Man bu dee damay bu fekkee bërekat laa, amateur yi nañ gën a wax. Loolu man du ma ci wax, dama koy teg ci loxoy amateur yi. Jeex bu fekkee man moom ku si négocier ay combat, amateur yi si commentaire yi, Kewel Info abonné leen, wax ko si commentaire yi. Mag Jeex Jàmm kan moo si négocier combat, kan moo si ëpp ndox du bëre, kan moo si dàq bëre. Man ngelaw sax damay bëre moom, barki sëñ Fallou Mbacké. Combat yi ma génn yëpp, ku ko seetaan di nga xam ne Diop 2 du négocier lamb, du caaxaan, du foo. Barki sëñ Fallou. Diop 2, Diop 2 bu gaawee mu bëre, bu yéexee mu bëre, bu diibee mu bëre. Man grand baay sama tons moo nekk sama ginnaaw, grand Saloum. Xam nga ñeneen ak ñoom Kosu Morfal, ñoom Iliman, xam nga Sama yenn grand yu bëri man maanaam bu dee ba nga dégg jëmmi xala laa yor, mais ay kàngam ñoo nekk sama ginnaaw, barki sëñ Fallou Mbacké.
Mais moom Maa ngi naan ko ci cadre xeex pour ne yow doo xeex ak moom, parce que yow nee nga yow tapet nga, da ngay gëm ma.
Billaahi.
Est-ce que pare nga pour xeex ak moom?
Jeex Jàmm bu dee kee ba nga dégg défi bi ma koy lancé mooy maanaam Jeex Jàmm du ma bëri moom dara, dama koy duma ba mu talleeku si stade bi. Maa dàq bëre, maa dàq xeex. Jeex Jàmm amul sens si làmb ji. Pour mu leer, pour mu leer.
Mais kon moom lim ne day bëre ak yow, jàpp dóor duma la duma la ba nga tëdd, mu bàyyi la waat ci course bi, mu jox la ndox nga naan ñoom Saalum, nga ñëwaat mu def la lim la mënee ba pare soog laa daan, ndax moom nee na mën nga bëre, mais moom moo la dàq daan.
Mais Jeex Jàmm dara mënu ko. Jeex Jàmm su ma bëggee dóor dañ koy daajal tabouret bu ñëw si stade bi, indaale ko taxaw si tabouret bi, taxaw di tëb. Bu bëggee bëre ak man pour xeex ak man noonu lay def, ndaa ma la tunga ne la man tunga ne na ma duma.
Mais moom nee na kii moo la sut Bébé Bismi te bëre nag.
Voilà, loolu nag dama siy ñëw. Maa ngi dégg mu naan Bébé Bismi moom moo ma ëpp ndox di bëre, moo ma gën a njool. Fadam 2 am na lu mu ko waxoon moom Jeex Jàmm. Fadam 2 nee na ko Jeex Jàmm, boo yaakaaree ne Bébé Bismi mi nga bëroon ak Diop 2 ñoom yaa ngi nax sa bopp. Li may wax nii, déglu rek, li may wax nii vidéo yi mën nañ ko génnewaat. Nee na ko Jeex Jàmm, bu fekkee da nga yaakaar ne Bébé Bismi mi nga bëroon ak Diop 2 ñoom yaa ngi nax sa bopp, parce que bëre yi ndoxtu bëre yi bokkul. Diop 2 moo dàq bëre Bébé Bismi, ñëpp di ko dégg. Bébé Bismi yamuñu si bëre. Ñooñu maanaam classe ma leen de, mais damay wax li nga xamante ni moo nekk right. Ku ko déglu xam ne lii carrément lusig na. Maag Bébé Bismi yamuñu si bëre, yamuñu si xeex. Jeex Jàmm bu wéeree foofu lamb ji mi ngi nax boppam. Dinaa ko duma daan ko mu ñibbi muy doo xam daan naa ko.
Wala ëpp rallonge.
Waaye loolu lay dara bëgg yow ëpp ni ko rallonge te bëre woo xeexoo daa am sens. Man damay su ma ñëwee damay bëre, damay xeex. Leena daal laa lay am lu ma lay loo xamante ni Jeex Jàmm moo koy yóbbante mooy bisu le 20 incha allahu rabbi. Bisu le 20. Jeex Jàmm yow laay waxal, bisu le 20 incha allahu rabbi, si kattanu Yàlla ak mbaaxam loxo dina dem gémmin. Barki sëñ Fallou Mbacké.
Mais moom tamit loolu loxo dina dar gémmiñ.
Non, kooku mënu maa wax dara loo xamante ni man saf na ma, parce que Yàlla suñu borom daa may kii lu tuut.
Mbër ku mën a bëre.
Nangu naa Yàlla suñu borom dafa may kii lu tuuti, may kii lu yem, may kii lu bëri. Amaana kooku noonu nag xeetu bëri bi nga xamante ni moom lañ bokk moom muy làmb ji maa ko dàq.
Ko da nga jàpp ne yaa ko dàq bëre?
Bokkul sax.
Ah, Diop 2, Diop 2 Jeex Jàmm mën na de.
Fallou foo bi maa ko dàq. Lépp laay man, Yàlla suñu borom maa suturaal, lépp laay def si bëre lépp.
Suuf si.
Ma suuf si ci suuf lay delluwaat, wax naa ko. Dinaa ko Jeex Jàmm moom ne ma moo ne ko sa suuf si ci suuf lay delluwaat.
Mais ci soow mi la koy dugal mu xajam.
Ma soo mi kenn mënu koo xajamal, soo mi fu muy jugee la. Soo mi fu muy jugee.
Pire lay jugee.
Soo mi kay bu làmb jeexee naa la wax fu muy jugee.
Yaa ko wax de.
Soo mi barki sëñ Fallou fu muy jugee gën a tilim te taxul.
Xanaa bii yoon dig ñu indi ñu naanaa la ci soow mi.
Soo mi déggoo ma de, mooy ñëw ay grand nga lay indi. Fallou Ndiaye sax daa ko ma Yàlla mu naan.
Def ci glace.
Def ci glace. Déggoo ma de, soo mi dama koy xaaj. Li ma lambee ko, li ma bëggee ko, li ma jël ko bëggalee ko amateur yëpp incha allahu rabbi.
Ma ni ko est-ce que am nga lay sóoraale ci ki nga xamante ne moom mooy Diop 2? Mu ne Diop 2 su ma naree sóoraale moom virgule rek bàyyi làmb, parce que man seetaanu ma ko sax. Nee na moom seetaanu la sax.
Nice. Non, seetaanu ma, bu ko waxee waxul lu am. Jeex Jàmm. Jeex Jàmm day tëdd ba guddi laa la wax de, day tëdd ba guddi jël kolem di seetaan Diop 2. Man Jeex Jàmm barki Serigne Fall stade laa ko mos a seetaan, su ma juumul ñaari combat am laa mos a fekkee stade. Man Jeex Jàmm seetaan naa ko stade kay, stade xanaa stade moo gën a leer. Stade laa ko seetaan. Barki Seexul Xadim musuma am mbër di génne ay vidéo am di ko seetaan. Barki Serigne Touba xaw ma loolu, yarew ñu ma lool sax. Yarew ñu ma lool.
Kii du xale la, du xalaat. Bu tëddee rek nelaw na. Bu tëddee nelaw na. Dama ne la huit combat la def, bu leen jaawale. Daan bu ne bokkule bi mu daan keneen ki. Kooku ku mënu bëre du ko def. Yaa ngi si làmb ji di seetaan, ñaari combat la def huit. Ñim daan ñëpp bokkuñu. Xale la, day màgg, demagul fenn. Am na ñaani waajur. Mu ñu ko tere àgg fi mu jëm si kàttanu Yàlla. Yaa ngi naan ay Bébé Bis bi. Diop 2 la ñu wax, du Bébé Bis bi de.
Mbaye moo wax loolu
Soomi kese la ñuy topp, Diop 2 kese. Doo xool xanaa doo xulli, Diop 2 kese. Nga naan ma yee.
Waa Kanté nag wuy ma nag, xam nga nag dañuy bàyyi ñaari émission moom xaju fi nag. Mais Diop 2, li ñu dese ci kii bi bareetul. Ñu gis ni Jeex Jàmm, quoi qu'on puisse dire, moom ay combat am nag wax dëgg Yàlla moom nee na prip dip lay def. Mais comme que moom yow est-ce que tey mën ngaa def prip dip Jeex Jàmm? Parce que ba ma ko laajee dara ma man sama moroomu góor du ma diriger te musuma reculer te Jeex Jàmm te Diop 2 heure bu arbitre sifflé day delloo ginnaaw, day reculer.
Man barki Yàlla su ma juumul ñaari yoon laa bëri combat bu xaw a diire en longueur ñaari yoon. Man 30 secondes sax bëri naa ko. 30 secondes Jeex Jàmm musul bëri 30 secondes. Musul bëri 30 secondes.
Mënoo ko daan ci 30 secondes.
Non, laamu ji lu mu laaj bu jour woowu noonu bu ma koy daan ba pare dee si géew bi, dama koy daan ba pare dee foofu.
Mais 30 secondes.
Barki Serigne Fallou Mbacké, fu mu taxaw dinaa ko fekk. Loolu noonu waay Dégg nga loolu noonu waa ji naan ku ma ko timbax ma rimbax la ko.
Jeex jàmm ngay wax, est-ce que yow juumoo?
Jeex jàmm bu neexee Yàlla suñu borom, rukk rukk saako boo taxaw dinaa la fekk.
Mais confiance bi ngay dégager lan la?
Man xale laa, aw ma lenn loo xamante ni dama koy délégué ba noppi tamit yëmbal laa dëkk. Xam nga foo fi nag xam lépp lépp lu nit di xam rek xam naa ko. Kon man amul lenn loo xamante ni man war naa taxaw di ko bàyyi xel wala may ragal. Man su ma ragalee waa yëmbal dañ may rey, barki Serigne Touba du ma ragal. Aw ma lu may bàyyi xel. Billaay walaay wa taala. Lamb ji ba mu daj Fatma, lamb ji ba mu daj, lamb ji ba mu daj. Barki Serigne Bamba, cinq premières yi ëpp confiance ci lamb. Barki Serigne Bamba, su ma jëlul deuxième duñ jël deuxième.
Koy dégager nag franchement.
Man si lépp damay ñëw, damay animé mu neex, amateur yi bëgg. Si yaa ngi dégg tous mu neex, amateur yi bëgg, nga ambiance bëre mu neex. Man loolu laa xam. Man xaw ma ñëw toog sa roku bëre jot rek nga génn dem bëre dee, loolu ñëpp ko mën. Lamb ji maa ngi diree si kàttanu Yàlla.
Moroomu góoram du ko diriger.
Waaw, loolu day neex, kon dañuy daje. Kon gat sa gat sa, kon maanaam gat sa gat sa gat sa gat sa bi gars yi di woote, maa ngi moom fa lañ koy tàmbalee incha allahu rabbi. Waaw, jeex fu mu taxaw dama koy fekk du ma ko.
30 secondes mën ko moom nee na moom une minute.
Na taxaw, na taxaw dëggal boppam rek.
Bu taxawee.
Jeex bu taxawee dëggal boppam. Loolu gis muy weex rek moom la, loolu gis muy weex rek moom la.
Da koy diwaale soow mi ngeen.
Loolu gis muy weex rek moom la. Dama koy diw xoj ko mu naan bu soobee Yàlla sanga ko si.
Bu ñëwee ci état physique bi, ñu gis ne macha Allah nag, di ñaan Yàlla mu gën a yokk, mais gis na nag Diop 2 macha Allah nag dafa commencé yokk. Lan la? Jeex jàmm la wala daa am foo dem foo teg sa bët?
Non, man bu may entraîné du ay combat yi lay entraîné. Man xam naa sama niveau si làmb, sama place si làmb xam naa ko, du fii yëpp, barki Yàlla du fii. Moo tax nag su may liggéey, man damay liggéey ngir yeneen i combat, mais du pas benn combat. Waaw, mais nag boo gisee chaque jour maanaam Yàlla suñu borom di ñu suturaal ñu, saa bu ñëwee làmb yokku, saa bu ñëwee làmb yokku. Ku si mel ne suñu grand Saloum day jàpp si entraînement yi bu baax a baax a baax. Ku si boo ñaa tamit day jàpp si entraînement yi. Morfal coach grand Zungale moo ma yor salle, xam nga dañuy liggéey lu méttee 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 métti métti. Di ko nuyuwaale au passage l'international, maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax a baax. Xam nga moo tax heure bu ñëwee si làmb suñu xel day dal parce que liggéey nañ ko. Waaw, boo liggéeyee ba ñëw nag uwee la maal, da ngay ñëw bëre wala nga xeex, mais ñëw taxaw di pousser na wala ngay nëbbëri sa ay saaku, man góoma loolu. Man damaa gëm mbër bu ndaw da ngay bëre. Man saison bi mooy sama quatrième combat si benn saison bi, mooy sama quatrième combat. Xam nga moo tax boo nekkee mbër bu ndaw da ngaa war di bëre. Man chaque instant bu ñu ma fëggee ni ma avancé ngi nii, adversaire ngi nii, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam damay bëre. Voilà.
Moom nag ñu gis nag ñi koy indi nag ay ñoom Boy Dakar, xam nga ay ñoom nu mu tudd benn tali daal, Grand Dakar, gars yi ñëpp, waa Fass ñëpp dañ koo fas yéene yiir pour indi ko. Booy am nga problème nag de, am nga problème de.
Mais Fatma Dia, lamb wala teen la, ku ñëw ci buntu ba nga yem. Barki borom Touba, ku ñëw rek ci buntu ba nga yem. Man jeex jàmm si yaa ngi dégg, bu ma ko daanee foofu si géew bi, Booy Dakar bu ñëwee ma jox ko ngem mu dugaale moom tamit. Ñoom ñooy bañ lekk, ku ci bëgg rek na ñëw dugaale si géew bi.
Ku ko accompagner bu la.
Ñaari ngemb sax laay indaale, ñaari ngemb. Daan jeex jàmm benn bi, beneen bi ma jox ko Booy Dakar ni ko dugg sil si biir.
Waaw, loolu ñeme woo ko nag.
Man Fatma Dia, bu ma ragalee yëmbal dañ may rey. Man du ma tapet, man xaw ma loolu. Man fi laa màggee, fi laa màggee, fi laa defee lépp. Te fii am na lu nekk, fii am na lu nekk, gis nañ fi lu nekk.
Fii ba pare, fii dafa am lépp.
Noonu la demee nag. Ñun xam rek ñun ay banlieusards lañ. Ñun banlieue maanaam moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy safoo. Bu dee ba nga dégg dëgg, Olof Njaay dani lépp luy leer rek am na la ko leeral. Waaw, te la koy leeral nag moo ko gën a leer, loolu cax la. Waaw.
Fi may jeexalee ak yow mooy ci côté mobilisation foo toll. Wax dëgg Yàlla seen combat nag, franchement, quoi qu'on puisse dire, combat bi, est-ce que combat bi mës nga koo am nag ba nga commencé sa carrière ba pare? Ci côté gis nañ ni événement bi ni ko gars yi jëlee, Fallou Ndiaye ni mu apporté waale beneen touche, ñu gis ni njànko di ko nuyu au passage, yëmbal la dëkk te lépp loo xamante ni yëmbal ci la bokk rek da ciy sawar. Mandumbe tamit pareillement. Nan nga gisee njànko ak Mandumbe ni ñu ci apporté seen touche?
Waaw, ñànku Mandumbe maanaam lépp Ndiaye production la rek, parce que ñun bi suñu làmb yàqoo, man damaa envoyé xaalis bëri ni ma dama la koy jàppale si làmb ji. Kon loolu promoteur bu la yëgul wala promoteur bu baaxul du la ko def. Fallou le numéro 1 bi ñu koy wooyee, moom mooy le numéro 1. Loolu ku ko bëgg ak ku ko bañ, kum neex ak kum naqari, Fallou Ndiaye mooy numéro 1.
Parce que moo jël espoir nag.
Moo jël espoir yëpp wane leen. Moom nee na objectif am muy maanaam jël ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi, yéegal leen ba ñëpp xam leen. Loolu mooy objectif am si làmb, te Yàlla suñu borom dina ko fay. Te bu le 20 dina xam ne carrément ndaw ñu tëgg ñàkk ñu jom, yaafu suñu, te dëkk bi bëgg nañ leen. Te non gise fene mu nam ci làmb ji, parce que instant bi nii may waxee yow rek, ñun ñu yegg set bolok. Waaw, te instant am na suñuy grand yi nga xamante ni instant bi nii xam nga ñu ngi maanaam ñu ngi contacter pour ñu dolli boole gi, pour ñu jàpp si boole gi.
Dañoo xaar 30 bolok, gars yi nañ yëngatu.
Lu nekk mën na cee am, parce que maanaam Fallou ndaanaan la te champion la. Waaw, objectif am si làmb, Yàlla suñu borom noo ko fay, parce que dafa baax.
Waaw, parce que nga tëgg ay mbër seen làmb yàqu, nga woowaat leen, may leen ku nekk xaalis tamit, xam nga loolu dafa nekk loo xam initiative bu rafet la. Xam nga ñaa ko ak Mondoumbe, geste bu rafet lañ def, geste bu noble lañ def, parce que làmb da ngay évoluer chaque jour, da ngay yokku. Te Fallou chaque jour day def loo xamante ni maanaam kenn xaaru ko woon ci moom.
Dafa mën nag.
Dafa mën, waaw. Maanaam mën-mën lépp looy def rek mën-mën da see am solo. Waaw, Yàlla suñu borom nag lañ koy bàyyi rek, xam nga bis bi lu mu ci bëgg Yàlla suñu borom defal ko ko lépp, mu gis réussite total. Loolu lañ koy ñaanal.
Yaa ngi waaj suus.
Lépp la ñuy waaj. Arrière yi leer na nañ. Waaw.
Gars yi mën nañ suus ko.
Gars yi mën nañ lépp. Mafia suus bàyyi nii.
Mafia suus bàyyi nii.
Symptôme bi suus.
Waxuñu nag ngeen di volé yi suus suus, eh wuy ma, waxuñu ngeen di suus bi de. Suus fecc lañ leen wax, suus fecc. Eh suus fecc.
Lépp loo xalaat day ñëw.
Xam nga da ngeen a ëppal, mën ngeen fay indi ay volé, xam naa leen. Waxuma volé yi nag.
Non boy, non boy.
Déggal.
Waaw waaw, ba yaa ngi suus. Yow Diop de da ngay suus. Waaw waaw, yow. Eh su baaxee ñu dem kaay nga naan ci bara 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 ci bara bara ay ta leen suus suus ce. Moo foofu dañ koy yàq moom nooy. Ici Yëmbal, ici Yëmbal. Y a un nouvel banlieue qui arrive. Déggoo lu ma la wax de, y a un nouvel banlieue qui arrive. Ici Yëmbal, ñun direct Yëmbal mooy daw suñu yaram. Barke Serigne Bamba. Jeex jàmm pareel bu baax, bu la jàppee ay yaxu dëmm lañ lay indil. Ay yaxu dëmm dañuy dëmm, yaxu dëmm bu ñuy dugg moom la ñuy sëlëmoo. Bu ñuy dugg moom la ñuy sëlëmoo. Ay yaxu dëmm.
Oui ba Mansour, Mansour suus naa fi lu garaaw. Fallou Ndiaye, ah kon ni mu ko xee la, le numéro 1 à chaque fois day innové. Baye Njili Tarkinda, Baye Njili Kolobane, nu mu tudd sax, Cheikh Seyla Mbappé ak kulim doo matal groupe Ndiaye production yëpp ak Fallou El Capo, Mor Diouf, Diouf production, c'est à vous de juger. Borom soow mi ñëw nañ, damaa naroon na indi soow mais garaawul ndax may bañ a indi soow, xam nga rek daanaka ci préparation combat. Kee dama ko naroon yóbbu suufu ban, mais mën naa am soxlawul suuf boobu ak lu mënti xew daal. Plateau bi dañ indi suuf, dañ indi kii bu ñoxu nag soow bi fu mu koy jëlee, ma dem def sama dëbb daa xam ne indi sama soow. Diop de ndeysaan, c'est avec plaisir ah ñu waxtaan ak moom. Kon li muy wax rek, doomu banlieue la, doomu Yikine, doomu Pikine, doomu Yëmbal la, te ñun Yëmbal suñuy fierté la, suñuy fief la. Donte nag amuñu droit far, mais wax dëgg Yàlla nekk te xale boo xam te ne waa Yëmbal nañ ko jàppale. Champion la, kon ni ma ko waxoon keroog, champion dekki na, xale la, na ko gaay yëpp jàppale, ñëpp nañ ko jàppale, buux ko mu ñëw, ndax su gañee Yëmbal a gañee, bu safaan ba amee tamit Yëmbal moom safaan ba. Kon nag avant qu'il soit trop tard, nañ ko jàppale, protéger ko, ñaanal ko Yàlla, ndax au moins nag champion yi gën a dekki, ndax Yëmbal champion bu nar a ñëw rek commencé dégg daal rek gars yi après loolu dinañ ci wax. Diop de lan ngay taxaw ah?
Waaw, comme li nga wax.
Ñàkk jàppale la. Man kay damaa yaakaar ne Yëmbal dafa am benn kii bu fa nekk, benn rab. Saalum nga ni.
Ñàkk jàppale. Maanaam bëre pire soo ko bëggee gis da nga ñëw Yëmbal ak xale yu nangu, mais ñàkk moyen. Mbëru temps ni suñu leen jëloon indi leen fii, jël ñu fii yóbbu ñu fii 2 mois ñu am roi des arènes. Mais suñu autorités yi jàppale wuñu, da ngay yeddu seen buntu bureau yi, duñ la may xaalis. Ku si góorgóorlu ba góorgóorlu benn 30 000 la lay may. Yaa ngi fil mafia yi booy yi am ñoom ñooy jaayante lu ñu liggéey wàcc ñoo jox ko mbër mi. Moo tax booy suñuy bëree dañuy teg bakkan. Barki Seydina Mohamed, 5 heures dañ fi ñëw ba timis, xam nañ mbër mu ci nekk, xam nañ bu ci nekkul. Ñoom tamit ñu ngi leen di sant, di woo suñu autorités yi, suñu président écurie bi ñu ngi koy woo ci làmb ji, Moustapha Marena, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci, nañ jëndal ñaari bolok, mën na ko te mu ngi koy defal ñeneen mbër. Grand Tafa Fall tout près fii la dëkk, suñu grand la, da ciy jàpp bu baax. Keroog dem naa këram, déggante nañ téléphone, neen dina si jàpp, mais damaa bëgg mu jëndal booy bi ñaari bolok.
Ak Omar Sow.
Grand Omar Sow, le grand député Samba Ndiaye, Alpha Omar Sow, Alpha Sow tamit ñu ngi koy woo. Kooku duñ Babacar Ndaw.
Na ko jàppale.
Le maire maintes reprises dem nañ fa, kooku mosuñoo jàppale.
Yees laa leen di booleel, moog yees ñoo nekk foofu, yees na si jàpp boole ko.
Yees suñ grand la. Grand yees sax ñu ngi koy woo, kooku na ñëw assister booy bi rek, na ñëw assister.
Jàppale ko.
Waaw, kon grand Babacar Ndaw ñu ngi koy jaar à travers yees mu ñëw jàpp ci quoi, ndax soxla nañ ko instant yi combat bi nii, bolok yooyu noonu dañ ko bëgg a yokku, booy bëgguñu benn booy nekk ci biti, nañ ñëw jàppale li laa war a suuli, booy bi ñëw daan facilement waaw.
L'émission tire à sa fin.
Dañu woo Talla Diop. Combat bi foog ñu woo ak Papa Da bu ñëw jàppale Boy Diop. Fatma Dia, Fatma Dia, ma lay wax lu garaaw nga bàyyi ci xel. Booy bi dafa am ñaanu waajur. Dafa am ñaanu waajur. Ku nangoo sonn si ay waajuram mi ngi nii. Ki jur yaayam ak sama papa ñoo bokkoon ndey ak baay. Kon deret mi indi. Mais ni muy taxaw famille bi gis naa ko. Kii ndam rek la mën a am mu kii dafa war a réussir.
Coow li léegi mu leer. Coow li la kañ la yére?
Waaw, coole le 20 la rek. Waaw, xam nga rek di lancer waat message comme ni ko sama grand waxee ak sama tons nuñ ko waxee. Xam nga Yëmbal tamit dañoo manqué jàppale te ñun ay ndaw lañ. Xam nga nit ki li ngay dàqee gëlëm mu jëm àll, nga dàq mu jëm kër moo gën. Ñun gis nañ fi ay autorités yoo xamante ne Yëmbal lañ dëkk, mais dañuy dem jàppale yeneen mbër te duñu jàppale. Mais man li ma doon wax rek au début, man sama deuxième combat laa toog ne man yaakaaruma si benn autorité, mais li tax nag ñu may jàppale, man maa koy liggéey ñu gis ko. Mais nag suba du añ du reer, waaye lu mot a sedd la.
Ku la jàppalewul tey, suba dina la jàppale.
Amaana ku la jàppalewul tey, taxawul la tey, bu subaa dina la soxla. Mais saa bu la soxlaa nag, da ngay dem ak sa esprit, parce que ñun ay ndaw lañ, mais xaalis fokkuñu si. Yaa ngi dégg? Beneen message bi mooy lancé nag mooy woo autorité yi nga xamante ni ñoo dëkk Yëmbal. Waaw, comme les maanaam beneen message ma doon lancé rek, ñi dëkk Yëmbal, autorité yi nga xam mën nañu ñoo jàppale. Moustapha Marena, suñu président écrit, maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax si làmb ji. Alpha Omar Sow, ñu ngi koy woo mu jàpp si làmb ji. Xam nga ku su mel ni grand Talla Diop, borom camion yi, maa ngi koy woo. Sama grand G, maa ngi koy woo si làmb ji tamit. Armée Bulldozer, xam nga Aline Sey Junior, xam nga bépp mbër bu nga xam ne direct Yëmbal mi ngi daw sa yaram rek, man maa ngi lay woo tamit. Di laa sawal beneen message, sama open press la 15 août la, incha Allahu rabbi, terrain manko. Maa ngi woo képp mbëru Yëmbal yëpp, mbëru feneen ak feneen, képp koo xam ne da ngay safoo Diop 2 di ko ndamoo rek, maa ngi lay woo ci bis boobu noonu. Xam nga mafia yëpp a ngi koy pare, cinquom bi manko, xam nga daara ji, bu ma limee damay juum, et cetera et cetera. Tourno moto, ñoom Modou Fall, moto yëpp bëgg naa mu génn jour open press bi, essence Yëmbal, mafia 205 bi. Xam nga
Mais yéen seen drapeau, monsieur le ministre lañ ko tuddee, Pape Malick Ndour, yow kon waroo am problème mu jàppale.
Waaw, loolu lu leer la, parce que Pape Malick Ndour mooy ministre de la jeunesse. Xam nga ministre de la jeunesse nag, bu ñu ko waxee kon ñun maanaam am nañ si doole bu baax, parce que ñun ay ndaw lañ, ay espoir lañ. Te waaw, te moom tamit ndaw la.
ki ko tëgg Di kii di ndaw.
Mbër mi, ñaari mbër yu bëri lamb ji ndaw lañ. Ñi koy reporté ndam, maanaam lépp, maanaam lamb ji lépp lu ciy neex rek xale ya koy def, ay xale lañ. Kon léegi ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla yonte bi nga taxaw ñu si ay ticket yu bëree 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 bëri, parce que lamb ji boo ni koo ko tuddee ñun la Pape Malick Ndour, kon loolu moom amatul explication. Groupe Ndiaye production bi tamit gis nañ seen taxawaay. Ah, ku si mel ni Baye Jili Tarkinda, Baye Jili, ñu ngi gis tamit vidéo yi ngay def ak yooyu yëpp, yaa ngi siy jàpp. Yow champion borom baax nga, ñu ngi lay ñaanal tawfeex bu baax baax baax. Xam nga du nuyu waale sama copain Mbës Taaliba Bamba. Xam nga waa Grand Yoff maa ngi leen woo si làmb ji. Xam nga ku su mel ni Jib Bamba ak ñoom Tala mafia bi foofu, maa ngi leen woo baax, parce que dañu may bëggee. Nit moom amul ñoo amul lu dul ñi nga xamante ni ñoo la sopp di la ndamoo. Di woo waa Yëmbal, benn baraak, Kër Massar, Malika, Tivaouane Peulh, ñàgg ñàkkarob, xam nga waa Buun maa ngi leen di woo, Arafat Lawbe, mbedd Fass, mbedd Fass, dawa ko du sereeti station Yëmbal. Xam nga waa Tëli bu xonk, Baye Fall yi foofu noonu. Xam nga jumaay Pël Fuuta, maa ngi woo fépp fu supporter Diop da nekk. Bëgg naa le 20, 3 heures fu mu jotee ñu mobiliser wu ñun ñëpp ñëw sama gaal Tëli bu xonk, fa laay déparé, fu ma daan déparé. Xam nga Waaw, amul problème, loolu lépp garaawul.
Jàmm day ñëw de.
Xam nga Jeex jàmm sax bu ko neexee na ñëwaal départ bi, ñu bokk añ, bu ñu añee ñu dem ma daan ko mu ñëwaat.
Départ.
Loolu pas loolu amul problème, amul problème. Mais bëgg naa si ñëpp, kontaan naa si assistance bi, sama grand yi fii, xam nga amuma seen fay. Billaay walaay, amuma seen fay. Waa daara ji tamit, taalibe yi, xam nga maa leen waat si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Xam nga mafia marin bi, ñoom Iso Odo, xam nga Thier bu Diop 2, Kanté bu Diop 2, Moussa bu Diop 2, Baba bu Diop 2, xam nga ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji, Magu Baye Sall, xam nga bëgg naa ñëpp, kontaan naa. Suñ ko su Morfal tamit amuñu fayam, amuñu fayam, kosu bi amuñu fayam, day sonn si ñun, Yàlla xam na ko. Xam nga di ñaanal ñëpp jàmm, fépp fu supporter Diop 2 nekk rek ñu ngi lay ñaanal jàmm ak ñëpp nag. Waaw, Tafa Fall nag ñu ngi koy woo si làmb ji, suñu grand Tafa Fall, mu jëndal ñu bolok, lu mu ñu jëndal xeebuñu ko, lu mu ñu jëndal xeebuñu ko. Xam nga doomu yaay Saloum, ñu ngi koy woo, grand bu baax la, ferte Yëmbal la, ndax day taxaw waa Yëmbal. Grand ngañ tamit maa ngi koy woo si làmb ji, bëgg naa mu jënd si ticket yi. Xam nga grand Taxa jàppale ñu si ticket ak si kaar yi. Diaspora bi nag maa ngi woo ñëpp. Xam nga ku ci mel ni grand kàddu gi, maa ngi lay woo si làmb ji. Xam nga Pino, mon ami, mon frère, maa ngi lay woo ci kàddu gi. Dame borom Italie, maa ngi lay woo ci làmb ji. Xam nga waa diaspora bi, fépp fu supporter Diop doo nekk maa lay woo. Di woo sama waa dëkk, waa Louga. Xam nga lu ko doyee Ndieye, Guy Mbëtt Sey, Poxa, Tanin, ñoom rek. Xam nga Ngiij Fall, sama waa dëkk. Gàmmu gi nag xam naa du ma mën a ñëw, mais maa ngi sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax waa kër Sëñ Abbas Sall gi ñëpp. Gàmmu gi le 10 la, le 11, le 12 ba le 13, di sàkku ñaan foofu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, daan naa ñëw, mais ren moom xëy na làmb ji moomu téye. Waaw, di wax pour ñu xamee ko noonu rek. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, ah non stress, comme niñ ko defee woon ci jeex jàmm, jeex jàmm, borom soow mi, borom suuf si. Kon nag loolu la kañ lay leer? Le 20 incha Allah, rendez-vous.
Waaw, rendez-vous le 20 incha Allah rabi, di woo ñëpp rek ñu teewoo ko arène nationale. Bëgg naa 3 heures fu mu jotee ñëpp sañse lu rafet. Waaw, man moom sama.
Borom soow yi.
Non, dañoo war a sañse, dañoo war a sañse. Man samay supporter ñëppay sañse.
Waaw waaw. Jeex jàmm tey ma rey la. Jeex jàmm tey ma rey la. Jeex jàmm, jeex jàmm, jeex jàmm tey ma rey la.
Ñoo man ñoo bu doole. Ñoo man ñoo bu doole. Amul xalaat.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg ko ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëya mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Dem waay.